Waaw, xam nga Mbodja, maa ngi lay wax naan suma xarit la woon.
Sa xarit la woon.
Waa, nekkatul suma xarit.
Lu tax loolu?
Dama ko contacter ne ko mu defal ma publicité ci sumay garab.
Ci seen garab.
Waaw, ma ne ko boo ci defee publicité nag, gars yi dineen ñëw, ndax jaaykati garab yi, man li ma mën mënuñ ko, maa leen gën le garab. Deuxième bi, man dama jàng communication, dama xam man nu ma mën a jaayee suma garab man te du ma sonn. Léegi ñoom tële boobu ñu tële den may toppandoor. Ma ne ko su keneen ñëwee bu ko publicité, mu ne ma waaw, mu dem publicité keneen.
Mu dem publicité keneen.
Waaw, ci même garab. Trahir na ma. Man soo ma waree rek ma bala. Moo tax nekkatul suma xarit. Mais suma xarit la woon, suma jigéen la woon, din daan déggante, di séq teraanga, mu may teral, ma di ko teral ci lim mën, man tam ci li ma mën. Mais wax ci mbooloo, ñaara ko mën, ñaara ko ñeme, mooy boroom xam-xam bu am fit ak dof bu dul déggali mbokkam rek a mën a wax ci mbooloo. Léegi nag nit ñi ñoo lay catégoriser fi leen neex, mais yow yaay xam fan nga bokk. Pour man, Mbodja Mbaye, du ma mën a wax dafa juum, parce que moom moo xam lu tax mu di ko wax. Mais lenn laa ci rafetlu mooy laaluñ ko.
Laaluñu ko.
Waaw, si waxam mu ne dafa foye waa ji, am fu mu jaar ak moom, mu daanu, mais laalu ko. Fekk laal amul rek, njaalo amul.
Fekk laal amul rek, njaalo amul.
Donc njaalowul. Te su fekkee dama ko war a blâmer, man maa ngi jéem a compter ñaata yoon laa njaalo, mais est-ce que ëppul 200 fois? Waaw, su ma waree régler loolu benn bu ne, xool ndax Yàlla jéggal na ma ko, du ma tal Mbodja.
Dëgg la.
Donc man ci loolu laa ne. Mais li ma gën a neex ci wax ji rek mooy njaalowul. Ma ne ko alhamdulilah, ndax dafa am benn góor mu nekk ak jabaram, ñu xiif lool, mënuñoo lekk. Mu ñëw ci Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed na ko: sa jabar ak taat yu baax yii, bu ma ci dóorul ñaari buum yu baax, du ma la may lekk. Bi ñuy waaj a dee, jëkkër ji ne ko demal nangu. Mu ne jabar ji: balaa ngay tëdd ak Cheikh Ahmed, demal nga lal benn darab. Mu lal darab bi, yaa ngi dégg, ñu laalante maak moom ba pare, mu jël darab bi, jëkkër ji ne ko demal denc. Bi mu ko dencee, ñu toog ba jëmmi jamono, jëkkër ji ne ko indil darab bi nga laloon keroog bi ngay laalante ak Cheikh Ahmed. Mu indi ko, ay sax génn. Mu ne ko boo laalantee ci biir néegi sëy, sax yi sa biir lëf li lay nekk. Saa yu benn yëngatoo rek nga dem jox ko góor. Moo tax jigéen bu am jëkkër su njaaloo rek dootu ko bàyyi. Waaw, li ma wax ni nag lépp la ngir joxe xam-xam bi. Donc kon Mbodja la fait que njaalowul rek, jigéen bu baax la. Mais nag yeneen ya ca xew, peut-être noonu la gëmee woon ne noonu la mënoon a rëccee. Sàmm bakkan moo gën sàmm diine. Tey boo demoon ba ci àll, nit na la tëddal mbaama rey la, boo nangu te tëdd, da ngaa xaru.
Da ngaa xaru.
Waaw, moo tax talaatay ndeer man duma leen di gërëm. Jigéen ñooñu, Yàlla na Yàlla jéggal leen, waaye man duma leen gërëm de.
Doo leen gërëm.
Déedéet.
Da ngaa jàpp ne dañoo xaru.
Waaw, mais suñ nangu woon ñu jàpp leen jaam ci mu not leen, Yàlla da leen di jégal te da leen di texeloo. Ndax lañ def noonu, bu doon yoon, Cheikh Ahmadou Bamba du dem géej, mais dafa nangoo dem, nangoo jànkuwanteeg coono yi. Bi mu ñëwee gën ñu, raw ñu, mën ñu nag. Donc man moo tax suma exemple jamais ma tudd talaatay ndeer. Damay bàyyee ñi ko gëm ñu gëm luñ gëm, mais man gëwma loolu. Donc Mbodja, bu fekkee ne bu defutoon loolu ñu tëddee ko, bu defutoon loolu mu gaañu, mu def ko, Yàlla may na ko ko. Waaw, li bu loolu yëpp amul nag, bàkkaar la def, Yàlla nag ko Yàlla jéggal. Mais man daal su may bàkkaar yu bëree tax talaguma Mbodja Mbaye.
Mais sëñ bi, man dimension bi nga nekk ba tax na bu la neexee nga toog ci caméra ni non, man damay laalante, damay def nii, damay iri sama bàkkaar yi. Loolu amul lu mu lay def ak say ak ñi nga xamante dañ lay bëggee.
Non, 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 dama bëgg nit ñi xam ne bàkkaar lu mu rëy rëy du affaire yi nit ñi. Gis nga, bu ñu jàppee bàkkaar génnee ci nit rek, dañ koy mën a jéggalu. Moo tax tey nit day mën a nëbbatu ci auberge, laalante ba mu neex, du jàpp ne def na dara parce que kenn gisu ko. Mais tey bu Adamo amoon photom ay di mburum sarax fu ne dana fa woote pour ñu jéggal ko. Mais naka malayka yu am photo yi, Yàlla mi gis vidéo bi, enregistré ko, war koo teg keroog bu muy nekk buur. Fii laa bëgg nit ñi ñëw xam ne nit ñi wax Cheikh Ahmed day nàmp, nàmp yi du dara, seen xalaat la rek quoi. Mais nàmp yi bàkkaar la, lu seen yoon. Bu nit ñi comprendre lii rek, après jàmm day am. Benn ñaareel ba musul nekk ne dama ñëw taxaw ne laal naa kii, laal naa kële. Non, damay jàngale di wax lu xew ci dëkk bi te ma bokk ci dëkk bi. Mais pourquoi ma war a jël ñenn te man ma bokk ci? Exemple su ma bopp laa ko war a jël. Loolooy yooni xam-xam. Mais li gën a yées ci xam-xam mooy toog di baax baaxlu ci kanami nit ñi. Maodo Malick, bi mu demee ba Tiwaawan jàppee ko ku baax, dafa jëloon benn waay, bëgguma tudd turam ndax sëtam yaa ngi dund. Kon bu vidéo bi génnee den naan suñ maam la saaga, te histoire du yërëm. Su daan wax kooku lay joxoñ.
Mujj gi muy wax loo kooku, su kooku waxee mu ne bu leen déglu ci kiy wax, déglu leen li muy wax. Ndax nit ñi dem neen ba foog ne bu Maodo ne bu leen njaalo, bu leen fen, den naan ak kii ko baax la, njaalo munu ko, waaye njaalo moom ni mu neexee munuñ koo ba. Mu dem indi benn waay teg ko ci kanamam di ko wax loo. Su waa ji waxee nit ñi naan moo ñu gën a bon. Maodo ne bu leen xool kii wax, déglu leen lu muy wax. Pédagogie Maodo la woon. Am na benn dëkk bu bañoon a ñàkk, tubaab yi ne dañ leen di rey, mu ne bu ngeen ko defee def histoire de. Mu ne may leen ma ba suba ma réglé ko. Géej Ndar. Maodo dugg ci dex gi, kaalaam gu weex geeg taaram bi ñëpp gis ko daw taxaw. Mu jóg, deful benn communication, dafa aj mbagg bi rek, ñu ñàkk ko rek, dëkk bi rang di ñàkk, mu duggaat gaal dem. Pédagogie la. Donc man pédagogie yi dama ci am ay tonne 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 tonne, war koo yullil Sénégalais yi. Chaque jour 10 sites mun nañoo ñëw, ma wax lu ma wax, duma ci delluwaat, parce que dama den ma préparé, ma préparé. Préparé bi mooy jur neen ma fañ ma war a juree, jàngal neen ma, yar neen ma. Man ma préparé suma bopp mooy tukki naa, am expérience, jëflante ak nit ñi, te ñëw naa Sénégal 8 ans waxuma média, di xool dëkk bi.
Jàng dëkk bi.
Di ànd ak taximaan yi, am ay xariti caga, di ànd ak agresseur, xam drogue dealer yi, nekk sëriñ di ñaanal ñoo xam ne dañ lay tiim na la dama war a def corruption. Comprendre nga? Nga dem jëndi sa bëy, nëpp nëppal affaire yi ngeen séddoo, dem Almadi wàccee taabul dir yaa ngi koy wër ma jong may bëggee àdduna, xam li xew quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Fekk na boobu baa ngi fees.
Waaye yow ma tet nga ne ma lan nekk ci ba xam Sénégal, dugg ci sëriñ ci dugg fépp, organiser ay gàmmoo, conférence ak lu ne ma dugg ci génn, xam réew mi nag door a rasu. Toog suma kër, fréquenté wu ma, di jaay sumay garab, feeg maa ngi mën a dund rek mën a gore. Su ma paree nag, man dama tànnoon, amoon naa possibilité tey mel ni ustaas yi. Xam-xam yi du benn de, maag ustaas yi ngay gis ci télé. Du match. Loolu newetaan leen, man maa ngi xëccoo ballon d'or.
Ah bon?
Billahi.
Oustaz Modou Fall ñoom ñëpp seen morom.
Ma Modou Fall, waaye yow tamit. Yow tam do génneel jëw ak naqar ak defante lu Modou Fall mun a xam lu mu wax.
Wax fi diine daal ci loolu.
Da Modou Fall dafa xam dara. Pape Hann moom daf ñu napp, ñëw rek kal ko ci yonant yaa Rasulullah, xam na ne nit ñi dañoo bëgg yonant, moom mu nax ñu. Xam-xam bi bariwul de.
Ñooñu daal seen xam-xam bariwul.
Oustaz Mohamed Mbaye moo gën a nilaar ci mboolem oustaz yu ma xam. Ay ñoom Seyda Afsa, man daal oustaz yii may gis nii, kenn daal laa xam ne moom maag moom mën na nekk match, mooy oustaz Moustapha Guèye.
Oustaz Moustapha Guèye.
Waaw, mais ay ñoom Adi Niass ñii, non non, du match.
Yëpp du match.
Non non, oustaz Moustapha Guèye daal compétition la maag moom, dina mel ni Messi ak Chris, ndax bu ma gënee dégg téere ma gën ko dégg jamono, bu mënee wax lu leer ma gën koo mën a wax ak ndaw ñi. Mais oustaz Kova yi, oustaz Limines yi nii yu bees, non non non, ñëpp suma ginnaaw. Amoon naa possibilité di soli dara di ko lewal, te télé bu ma dem damay bomb, ndax am naa xorom, saf naa nit ñi, mais du suma yoon, diine duñ ko commercer. Am naa xam-xam, mën naa yëfi baatin, li may seet di ko gis nit mënu ko ci àddina, mais xam-xam boo ci mënta jaamu Yàlla rek fen ci.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.